Karim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la souhaiter une très bonne santé. Gars yi namoon nañ la.
Waaw, non Babacar, man maa leen raw. Xam nga Babacar, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Xam nga, di nuyu vraiment ñi nga internet yi nga xam ñi ngi bàyyi xel Infos Rewmi nga xam ne yaakaar naa ne fële lépp doore. Ah, sérieusement, bu ñu waxee dëgg rek, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Xam nga man, Yàlla dafa def nangu moon feeñ ci benn télé. Télévision yi bari woon nañ, mais sérieusement interview ay site, mais damay éviter chaque fois vidéo parce que dama ni daal naa bàyyi ba si kanam et tout et tout. Mais yow moom, yow du dara dara mooy tax may wax quoi. Mais bu ñu xoolee vidéo yi ci ginnaaw lépp, ci ginnaaw, bien avant, bien avant, balaa dara di am, nga doon ñëw di déplacé wu dafay interview si ñun ba pare. Gis nañ sa position ci combat bi quoi, c'est-à-dire ci Sénégal. Du dara moo tax ma koy wax nag. Tey boo changé suba suba ba ma wooyee doo ma gis. Te yow xam nga loolu. Te yow gis naa ni sax yow man bu amee benn erreur bu ndaw ma def sax, ci saa si rek may wone ma yow Karim lii lii lii, xam nga. Donc je pense que ñun comprendre nañ objectif combat bi quoi. Donc du ma yéen moom Infos Rewmi moom wala ma wooyee moom damay ñëw quoi, taxaw, xam nga, ñaan Yàlla rek bañ fi wax lu ñuy xebee quoi.
D'accord. Karim, durant sa absence, dafa mel ni Sénégalais yi boobu lañ gën a déglu Karim. Te ñooñu ci def saa gis benn photo rek ni eh Karim mi ngi nii, mi ngi nii. Lan la la def?
Waaw, xam nga man Babacar, man du ma la nëbb nag, sérieusement quoi. Man Sénégal yi dama leen amal njukkal ba pare dañ ma teg foo xam ni amaana sax man yegguma fa, sama jëm bu xeebu bii nii. Bon, Yàlla xëy na peut-être def na nag ñu may bàyyi xel, mais bàyyi xel boobu peut-être du dara lu am yaakaar bu ndaw bu ñu am ci man, te amoon nañ ko ci ñeneen, ñooñu tas seen yaakaar. Moo tax may ñaan Yàlla bañ a def chaque jour, dama xam ne Yàlla nañu Yàlla musal ci wax ak def lu ñuy xeebee, parce que lu ndaw rek, xam nga dañ ne crédibilité ay ati at nga koy liggéey, mais ay cerse nga koy yàq. Benn wax bu ndaw mën na ko yàq, benn erreur bu ndaw mën na ko yàq. Donc yooyu dafa nekk ay, xam nga dama naan souvent crédibilité ak virginité ñoo yem. Boo xasee ba perdre sa virginité, c'est fini, mënoo ko récupérer waat. Sa crédibilité aussi moo mel noonu. Donc nit ku nekk war nga fexe sàmm sa crédibilité, parce que sa way moo ëpp importance que li ngay am bu ko jëndee luxe. Sénégalais yi, Karim, Karim, man awma xam-xam boobu, tollu ma foofu, awma daraja boobu, mais Sénégalais yi dañu peut-être dañoo am yaakaar ni rek peut-être man maa ngi teewal Sénégal ci njëriñu Sénégal rek moo tax ñu jox ma bopp. Bon, te sax du ma ne sax jox nañ ñeneen bopp, du ma ne sax jox bopp, mais moo tax au moins ñu may bàyyi xel. Mais du xam-xam, du dara, peut-être détermination lañ gis rek ak bëgg Sénégal peut-être, xam nga, te ñu ngi jaayante jéem a bëgg Sénégal, te xam naa ni sax ñoom ñoo ma gën a bëgg Sénégal, ñoo ma gën a bëgg Sénégal, te war nañ ma ko ci anam yëpp, Babacar, ci anam yëpp yëpp yëpp.
Gars yu bëree bëree bëri dañ noon Karim non, Karim du waxaat cette fois-ci moom, Karim dina noppi. Mais ñi gis ne même li ngay feebar feebar feebar, des fois nga bind benn texte, bind benn message di contribuer. Et lan moo la doon motiver exactement ba loolu mënoo woon muñ yenn yi, même en étant malade?
Des fois damay gis immigré yi nekk bitim réew di mer, di fut, di def ay commentaires. Da ngay comprendre soo demee extérieur ci ngay gën a comprendre lan moo tax gars yi ni ñuy taxawee si biti di gën a seen Sénégal. Gis nga ba ma demee nekkee en Europe, da ngay gën a gis gars yi ni ñu suñu peuple bi, suñu askan, ni ñu suñu politique yi di naxee, nit ñi nootee, nit ñi bëggee ñu nekk ci benn mouvance, bàyyi benn wax. Bu ñu Macky Sall bu namee ñu bàyyi benn affaire bu ñuy wax, daa am leneen lu muy indi. Nit ñuy fooyee Sénégal yi, boo nekkee bitim réew nga koy gën a gis. Ba pare ma nekk foofu aussi di gis ay arrêté nañ Guy Marius Sagna ci buntu palais bi, ma gis injustice yu bare bari, ma gis affaire bi di gën a bëri. Donc benn instant feebar naa, dañ koy wax Karim daf feebaroon. Maa ngi sama feebar, maa ngi sant Yàlla bu baax léegi, mais feebaroon naa, feebar naa, ñu ngi koy wax, mais Sénégal moo ma gën a feebar. Donc man je pense que tey Sénégal moo ëpp njëriñ jëmmu Karim bii nii. Donc kon Karim même bu feebaree, génn def benn vidéo 30 minutes, indiwaat xel yi tuuti, dellusiwaat combat bi, dellusiwaat ci wax bi, loolu je pense que yàqul dara. Donc loolu kese la quoi. À chaque fois damay gis ni feebar na Karim, daf feebar, non Karim lu tax muy wax, non ko gars, non Karim toogal toogal, non mais ma toog, mais ma wax benn 10 minutes wala 15 minutes, dina am au moins benn partage boo xam sama xol dina féex ci li may gis mooy naqar di injustice boo xam war nañu ko mën a xeex. Loolu kese la.
D'accord. Yàlla dogal bi nga nekkee Europe, gars yi dañu jàppoon ne Karim bu wootee waa Sénégal, parce que gis nañ boo doon def boo musaan wootee place l'Obélisque wala genre yooyu, am na people bu mag a mag a mag buy topp sa ginnaaw. Mais dafa gën a fort bi nga demee Europe. Ñu gis ne moodu moodu yi dañu yàkkamti woon sax ñu baal ma ci waxin wi. Benn instant ñoom feer bi dérangé wuñu leen, parce que ñoom heure c'est une occasion ñu mën a rencontrer Karim. Et sa rencontre ak ñoom foofu noonu, lan nga jàngat ci ñoom? Lan moo nekk seen doléance, ñoom moodu moodu yi?
Non, c'est-à-dire li gën a doy waar, li jiitu sax d'abord mooy xam nga nag ak faju bi, xam nga ak dama doon déplacé wu tout le temps, di dem si laboratoire yi, di faju, dem si hôpitaux yi et tout. Donc mënu moon, dafa am rencontre yu bëri yoo xam mënu woon am. Mais lu nekk def nañ ko. Bu ñu ma bëggoon, ni ma bëggoon def mooy déplacé wu ay dem Suisse, dem mel ne même ku feebar mënul loolu, déplacé wu dem fii, dem ci dëkk yi Europe, mënu ma ko, xam nga. Donc yooyu dama mujj neen mais ñu jàpp sama système yu ay nit yoo xam da ngay gis ni ñii vraiment amour bu ñuy am, te au fait du yow la ñuy bëgg de, mais dëgg bi ngay xeex la ñu bëgg, wax yi ngay wax, message bi ngay xeex, nga xam ne ñoom dañ ciy gis seen bopp la ñu bëgg. Donc yow erreur boobu moytul na yaakaar ne sa jëmm rek da ngay def erreur.
Après man j'ai compris quoi, ne leen du sama jëmm, ma comprendre du sama jëmm quoi. Mais feebar bi moo mayul woon pour muy mën a am accès ci yenn kii di tukki ci avion yi, damay sonn di jaabante. Moo tax ma wax leen ne vraiment damay ne ñaan rek. Bi ma demee ba nga xam ne vraiment pare naa Allemagne, dama dem Paris, sama appartement soxna fa laa nekkoon quoi. Après nag fa laa doon recevoir gars yi, xam nga, ñu bëri di jóge fu nekk, ay Angleterre, fu ne la ñi doon jóge. Après beneen saa ma ni nag gars yi, xam nga, vraiment man damay dellu Jolof quoi, parce que visa balaa muy jeex fa ma dellu Sénégal. Mais xam nga, mais mooy loolu. Mais juste rek pour jàng naa fa loo xam ni tukki, ku tukki amoo lu la neex, ku bàyyi sa dëkk dem tukki amoo lu la neex, te ku tukki loo mën a am boo sañoon ñëw sa dëkk. Loolu moom jàng naa ko fa quoi. Te comprendre naa ni expérience bi ñu am, ouverture d'esprit bi, c'est-à-dire ni ñuy comprendre, ah, ni ñuy comprendre politique ci àdduna, ni ñuy comprendre boo tukkee dafa mel ni nga ibbi yeneen page ci sa livre di lire. C'est très important. Moo tax ñoom am na yu bare bare ñoo xam ñoom ñoo koy gën a mën a comprendre que ni Macky Sall di jàppee Sénégal di leen benn, di leen nax, tey mu def leen nii, tey mu dugal leen fee. Ñoom mënuñu nekk ci monde boobu. Moo tax ma dama souvent damay lancer appel di leen wax ñoom ñoo mën a dimbali Sénégalais yi par rapport ak ñoom ouverture bi ñu am ak compréhension bi ñu am par rapport ak politique bi daw ci àdduna bi.
Bi nga absenté, c'est vrai que yaa ngi doon suivre sa mbokk activistes yi nekk Sénégal, seen activités yi, et nan nga ko jàngatee, positivement, négativement? Am nañu résultat yu baax wala amuñu benn résultat?
Non, c'est-à-dire xam nga man dama koy wax souvent, su ma koy wax gars yi, mais Karim tey wax Karim dafa mën a kii, day déconner. Mais man gars yi seen combat yu bari dama ni c'est perdu d'avance. Xam nga lu tax? Parce que bu fekkee ne yow da ngay xeex te li ngay xeex amul gain de cause, amul njariñ. Wax naa ko tout le temps, ma ne Guy Marius Sagna mënul jóge place de l'Indépendance dox dem palais, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso ba pare, mook ñeneen ñu mu àndaloon. Te pourtant bien avant loolu yàggul, Alioune Sall ay nitam dox nañ dem ba buntu palais, ay nit yu mu dajale jox leen ku nekk 5000, 4000, ñu taxaw fa parce que Macky Sall moo doon Alioune Sall mënul nekk député. Alioune Sall dajale ay nitam ñu dem fa taxaw buntu palais di kaas, dara fekku leen si, ñu ñibbi seen i kër. Guy Marius Sagna dem taxaw di kaas courant wu Sénégal. Xam nga ñii dañoon kaas pour benn nit, ah, courant wu Sénégal, ñu jàpp ko tëj ko moom ñu moroom ci kaw ci kaso bi ba pare. Ñoom ñu ne ñoom dañuy manifester, les activistes ñu ne ñoom seen manifestation duñ def li Guy Marius Sagna def. Ba pare yemuñ ci loolu, ñuy critiquer affaire, ñun yëg nañ ko de, ñu critiquer que Guy Marius Sagna, xam nga ku taxaw wax ni da ngay dem palais, ñoom loolu ça les engage pas, di dégager seen responsabilité ci activisme bi. C'est-à-dire xam nga Macky Sall tey li mu am Sénégal, Sénégalais yi ñoo ko may. Parce que dama ko souvent ma ni ragal ragal soo ko wanee da nga ko ragal, chaque jour bu xëyee da lay gën a def lu tax nga koy gën a ragal. Ragal moo mel noonu, parce que loolu mooy dala xelam. Macky Sall ci loolu la nekk Sénégalais yi. Tey man bi may njëkk a génn fii élection 2000, élection yi passé, dama dem ba place de l'Indépendance, place de l'Indépendance ma def fa live, ñu fekk ma fa téye ma. Place de l'Indépendance nekk foo xam ne suñu mag ñi fa lañ taxawoon di xeex di manifester ba am indépendance. 70 ans après ñii ñëw ne ñun duñ fa taxaw pour manifester. 70 ans bi tubaab bi fi tubaab bi nekkee la suñu mag ñi doon manifester de, ba ñu tuddee ko place de l'Indépendance ba am indépendance bi fi tubaab bi nekkee. Léegi doomu Sénégal yi taxaw ne ñëw nekk président ne ñun duñ fa manifester. Nguuru libéraliste yi, xaw ma Abdoulaye Wade ki mbokkam ak doomam yi nii. Est-ce que tu te rends compte de ça? Ñu ne léegi arrêté Ousmane Ngom moo tax ma ne lii nañ ko xeex mu dañ. Ma taxaw foofu, Guy Marius Sagna ñëw jàppale ma si ne moom sax du yem place de l'Indépendance, biir buntu palais lay dem. Pour wane ni c'est nous sommes dans un pays état de droit lañ nekk quoi, constitution moo ñu may pour ñu manifester. Léegi yow nag nga ne activiste nga, nga ne yow da ngay xeex pour égalité, da ngay xeex pour liberté d'expression, da ngay xeex pour respect, ñu respecter constitution bi nga xam moo autorisé nit mën a manifester. Yow nga ne léegi yow da ngay def demande par préfet, boo ko defee demande da nga koy saraxu préfet, bu ko neexee may la, bu ko neexee du la may, mais yow da ngay yem RTS parce que foofu lañ lay yemloo. Te Macky Sall bi nga xam moom moo géré, ñu ne moom moo géré ndey charte réew mi, moom mi nga xam moom mooy gardien de la constitution, respecté wul constitution parce que lu ko neex lay def ci constitution bi. Ñëpp gis nañ ko ni muy doxalee ci réew mi. Donc loolu yow léegi yow mi moom réew mi nekk fii di ko fal, di ko fal di folli, yow léegi bu fekkee ni Macky Sall tënk na la ba yow ngeen dajaloo ne da ngeen créé yaa yow seen association, ñun ñëpp jëlañ nekk ñun ñëpp pour xeex courant bi. Dëgg la, dañ ko war a wàññi et tout, dëgg la, mais xeex bi dafa nekk ay affaire yoo xam daf ci am yoo xam ne du dëgg te kenn sangu kenn ñemewu leen ko wax, parce que gars yi dañuy wax non, division, division, division amu ci. Ñun ñëpp nous sommes ci combat wu ànd xeex courant bi. Mais dama ne am na lu ko fi jiitu, am na loo xam mooy wareef bi, mooy d'abord nga jël li nga moom, li nga moom balaa courant. Xam nga mooy lan? Nga manifester ba pare, nga manifester fi ñu koy interdire, fi nga xam ne yoon moo la ko may, muy constitution bi. Nga dem buntu palais fi nga xamante ni dëkk yi gën a mag ci àdduna mooy États-Unis. Ba léegi yaa ngi gis indien boobu mi ngi foofu fa lalal, day manifester chaque jour, fa la def tantam États-Unis, buntu palais bi fa la ñëpp di manifester. États-Unis kan moo ko gën a ëpp sécurité? Fan la démocratie? Foofu la démocratie buujoo. Léegi nga nekk ci état de droit, nekk ci république, nga ne yow doo respecter affaire yi. Donc loolu léegi nag man loolu laa meree nag yenn activistes yi. Te loolu dañu doon jéem a ridiculiser Guy Marius Sagna, ne il a été idiot, il a été li mu def c'est pas normal, parce que xamuñu moo tax. Parce que palais kenn moomu ko, palais ñun ñëpp ko bokk. Loolu moom moo ma njëkkoon gën a metti bi ma nekkee en Europe. Loolu laa gis mu metti ma, ma wax ko ne nit ñi nañ génn. Bu ñuy génn lañ nag, bu ñuy génn dañuy wax ñun ñëpp dañuy génn. Bu fekkee ñëpp waxtaan nañ ba ni RTS dañuy yem, dañuy ñëw yem RTS pour respecter mbooloo bi, mais du tee dañuy wax suñu xalaat, dañuy wax li ñu gëm.
Karim, est-ce que jàpp nga ne marché yi gars yi di organiser, kaas yi ñu kaas, ndax am na njariñ? Parce que bu ñu jëlee benn exemple ci courant bi nii, ba tey courant bi fa ko Macky Sall tegoon jógu fa. Gars yi génn nañ fi, génnati, génnati, ñu dóor ay lacrymogène, indi bruit, mais en réalité amul benn njariñ. C'est-à-dire que li taxoon ñoom ñu jóg, amul dara lu ci loo xam ne faju na ci. Ba tey gars yi ñu ngi ne tekk, donte am na xew-xew bu am, mais bien avant cela amul benn réussite bu ci am, à part def bruit, taxaw si podium bi, musique, way, politiciens yi ñëw rax si, ku nekk wax sa programme, ku nekk taxaw si kanam caméra yi feeñ. Est-ce que benn instant jarul tey activistes yi, comme ni leen di woowee, ñu taxaw changer stratégie, wala boog ñu wax nit ñi ñoom li leen tax a jóg lan la?
Mais moom laay jooy chaque jour, Babacar, lii laay jooy chaque jour. Xam nga lu tax? Combat la boo xamante ni combat, dama ni combat day am gain de cause. Macky Sall, gars yi ni ñuy xeexee daf ko arrangé, parce que ku ne la yemal fii nga yem foofu, te moom yemul fi mu war a yem. Mais kooku li yow boo ne da ngay xeex ak moom, yow ban xeex nga xeex ak moom? Moom laay à chaque fois. Tey Macky Sall, xool da buntu palais, chaque fois Sénégal dañu fa war a dem place de l'Indépendance, nit ñi dañ fa war a taxaw guddeeg bëccëg di manifester. Sénégal actuellement fi mu toll nii ci yàqu, nit ñi dañu war a manifester chaque jour sans demande d'autorisation. Wax lu tax war nañu def demande d'autorisation? Parce que constitution moo autorisé pour nit manifester, parce que préfet bi moom ci ndigal Macky Sall lay dox, te Macky Sall moom bëggul ko manifester, respecté wul constitution bi. Comme préfet de Dakar respecté wul constitution bi, ñoom respecté wuñ ko. Seen arrêté yooyu ñuy def naan ay non, kenn manifester fi, kenn man teguñu ko fenn. Donc léegi nag yow, man su dee maa dama ne damay xeex yow ci loo xam du dëgg, ba pare ma fekk si la sa ñàkk nekk dëgg googu, man xeexatuma dëgg. Combat yi gars yi di gën di manifester, dajale Sénégalais yëpp, ñu génn dox booloo bu bari, taxaw buntu poste Médine. Poste Médine laa la wax de, palais nga ñaata kilomètre nga taxaw foofu, film, média yi filmé la, yow nga ñëw sol ay vert noir filmé, taxaw wan ni mën nga dajale ñii ñi quoi, wan ko président, daa delluwaat sa kër tëdd. Mais loolu amul problème. Lan nga réglé? Courant dina wàññeeku si loolu, ndox dina réglé wu, lan mooy rek? Dara du réglé wu. Donc il faut gars yi, il faut ñu dindi barrières yi. Dindi barrières yi mooy policiers yi ñu xamal leen ñun li ñuy xeex pour ñoom la. Dindi barrières yi pour policiers yi, ñoom ñu am salaire yu baax, pour ñoom ñu am ay social bu dëgër, am ay au moins ñu leen dagg, jox leen ay terrain, kër sax di leen ko dagg par 10 dërëm wala 100 francs seen salaire yi. Ñu génn pousse barrières yi pour douaniers yi nekk ci conditions yu baax, pousse barrière pour militaires yi nga xam dañoo xeex ba ñu amputé leen, ñi nekk Casamance, au moins Sénégal assurer leen kër, assurer leen dund boo xam seen bu ñu dee seen doom yi mën a am dara. Il faut ñu dindi barrière yooyu, wan la ni ñun lii la ñuy xeex, ñu comprendre ko, xam ni Macky Sall li muy lijjanti boppam rek lay lijjanti, sax personne kese moo ko intéressé. Dindi barrière yi mooy dem place de l'Indépendance, taxaw fa, campé fa, def fa ay sitting, def fa ay nuit debout, taxaw fa guddi guddi lëmb bërsa, ku nekk ñibbi pacifiquement. Dem buntu palais, taxaw fa, wan Macky Sall ne ko ni nga gérer Sénégal baaxul, ni nga yoree Sénégal baaxul, intéressé ñun économiquement, Sénégal gisul boppam ci dara. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? C'est lu bari ga. Sinon gars yi li ñuy def ni te loolu ma la soxlawul mbooloo de. Xam nga, man dafa am benn chance bu ma am comprendre ko ci Sénégal, mooy combat yi soxlawul mbooloo. Mosuma gis man ma may xeex. Est-ce que man gis nga man may xeex benn affaire mu am ay mbooloo yu bari? Te pourtant chaque fois man sama xeex, man lu ci bari day am gain de cause. Même soo amul gain de cause, opinion internationale nañ ko dégg, xam ne Macky Sall dictateur la. Guy Marius Sagna loolu la comprendre. Tey bi mu demee buntu palais, il a réussi loo xam ni àdduna bi yëpp xam nañ ko, mooy que Macky Sall, démocratie amul Sénégal, ndax dañuy jàpp juste un activiste bu doon manifester pour électricité Sénégal, ñu jàpp ko, tëj ko. Àdduna bi yëpp ko doon coow, foo toog France 24, CNN, ñëpp xam nañu loolu day décrédibiliser Macky Sall. Te loolu mooy objectif combat bi. Su fekkee ne mënul def li nga wax, ñëpp xam ni moom mii du dëgg, duñ ko jub. Loolu mooy xeex bi. Tama loolu laa gëm. Keroog bi ma jàpp place de l'Indépendance, même chose la. Te pareeguñu de. Buntu palais dañ fay dem, demaat fa, demaat fa. Amul ku ñuy tere dem buntu palais.
Mais est-ce que boobaa Macky Sall nu mu affaire justice bi sax laa ko mën a woowee, ni mu def Guy Marius Sagna, muy jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, du mujjee foofu?
Waaw, mais xam nga mënuñu bañ kaso, parce que Macky Sall kaso rek la am, amul leneen. Xam nga baadoo la boo ko joxee noonu lay def. Sama yaay day wax naan ku di buur di dëm nu la neex def say dag. Sama yaay day wax loolu, wax bu am solo la, c'est-à-dire waxin la quoi. Xam nga tey actuellement boo xoolee kaso bi, mais kan moo nekkul ci kaso bi? Wax ma ci nguur Macky Sall ban góor la Macky Sall tëjul ci kaso bi. Wax ma kan moo amul problème ak Macky Sall mu tëjee ci kaso bi. Ñi tooñ, ñi mu tooñ, ñi ko tooñ, ñi mu bëgg a tooñ, ñi mu yaakaar ne nañ ko succédé, ñëpp la tëj ci kaso bi. Ñëpp la tëj ci kaso bi. Ñi mu yaakaar ne ñoom mën nañ ko wuutu yëpp, tëj na leen ci kaso bi. Te donte ñooñu am na ay erreur yu ñu def, mais moom yi mu def moo gën a grave. Xoolal rakam Aliou Sall, nga xam ne instant yi Sénégal ci moom la ñu war a focus. Instant yi problème bi yëpp Aliou Sall la. Combat bi gars yi di def ñëpp amul njariñ. Combat bi mooy Aliou Sall, mooy combat bi.
Aliou Sall, lu des ci problème am? Bu dee affaire pétrole bi féete na côté, gars yi wax nañ li ñu siy wax ba pare. C'est-à-dire gars yi wax nañ li ñu siy wax ba pare déjà. Yéen activistes yi sax léegi bàyyi ngeen cee wax ci affaire Aliou Sall.
Man bàyyi ma ko de. Man bi may daanu feebar lundi, la distribuer ay flyers lundi. Flyers yi gars yi distribuer ni, ñun ñoo ko njëkk def. La distribuer ay flyers Sandaga, bind ci Expliquer Alioune Sall pétrole bi, di expliquer affaire ñu def distribution flyers, di dox biir Sandaga, Ponty. Dañ doon doom ba buntu pale lañ jëmoon. Ci lañ ma arrêté. Bi ñu ma arrêté, après ñu bàyyi ma. Lendemain bi ci la affaire burka yi am. Ma dem ci burka bi, ñu téye ma fa 3 jours. Ci lañ ma defee jeudi bi, vendredi ci laa daanu feebar. Man musuma bàyyi xeexu pétrole bi. Man xam naa ne.
Jàpp boobu amul benn rapport ak feebar bi.
Non, gars yi ñi ngi siy wax, mais man gëmuma yooyu, man gëmuma yooyu. Tawakkaltu ala laa hawla wala quwwata illa billah. C'est-à-dire man gëmuma yooyu. Man xam laa gëm. Man dama gëm ni Yàlla dafa bind nit, bind destin am. Nit am destin, am programme am. Tey man minute bi ma war a dund, doomu aadama mënu si dara. Minute bi ma war a dee, doomu aadama mënu si dara. Lu ma war a dal, nit mënu si dara. Man loolu laa gëm quoi. Man gëmuma ay non diw dañ bëri na nag coow yi famille ñëpp di wax, mais man yooyu non, ay wax la rek, ay wax la rek. Yàlla mi ngi fi te moom mépp lépp. Yàlla moo yor ñëpp, Yàlla moo nekk si lépp. Donc man loolu amu ci sikk. Moo tax man mënu ma ragal minute. Nee la benn mag day wax mu ne, sa benn sœur bu baax la ndeysaan, bu baax, mu ne ma ki ñu tëkku mu ragal ak ki tëkku, kan moo gën a ñeme Yàlla? Xoolal rek. C'est-à-dire man amu problème yooyu, man yooyu xalaatuma ko. Li ma gëm kay mooy xeex bi Alioune Sall la. Sénégal dañu war a jug ci ressources minières u Sénégal yi, milliards yi nga xamante ni moo nekk ci pétrole bi Alioune Sall dóor ko, dañ ci war a jug. Il faut ñu wan signe bi njëkk wan Macky Sall ni ko jeexal na, mooy ñu commencé ko ci rakkam bi, comme ni ñu ko commencé woon ci Ablaye Wade, ci Karim Wade, ci Ablaye Wade. En faisant d'abord mooy élection. Gis nga déjà rek calendrier républicain bi rek, Macky Sall respecté wu ko. Benn gars yi waxuñu ba léegi. Xoolal instant yi, benn maire Dakar, benn maire Sénégal légitimatul, ndax élection waroon na am te élection amul, élection locale yi amul, parce que Macky Sall ne respecte même pas les Sénégalais ci côté ay élection. Calendrier républicain bi respecté wu ko. Benn Alioune Sall, li mu milliards yi mu jël tëdd ci, ah milliards yi mu jël tëdd ci yàq pétrole Sénégal bi, jël alal bi yëpp ñu jàpp ko séddoo ko, ay nga dégg ay Cosmos ak dagg-dagg yi timis ak yow dil yooyu yëpp noonu, lan la si yoon def? Lan moo ci leer? Wax ma li lan moo ci leer. Ñoom ñoo ko seetal rek, parce que gis nga procureur bi ñaata dossier ñoo nekk ci table am. Nañu wante dëgg rek, parce que procureur Macky Sall moom mooy président, mooy kilifaam, te kilifa Macky Sall ci boobu dafa bokk ci dóor yi, dafa bokk ci càcc gi ñu càcc pétrole Sénégal bi. Kon moom du moom mooy wax procureur mu topp dossier boobu ba mu topp Alioune Sall. Donc li ñu war ñun mooy li jiitu mooy ñu fexe ba Macky Sall ci boppam, ñu fexe ba Alioune Sall ci boppam, Sénégalais yi fexe ba ñu yoon teg ko loxo, fexe ba mu goqi xaalis, ndax Sénégal soxla na xaalis boobu. Ñaata milliards la? Ñaata milliards la?
Karim, bi nga déggee benn scandale bu mag a mag a mag, nga xamante ni deru Sénégal dafa yàqu, dafa yàqu ci àdduna bi, jamono jooju ko daanaka télé étrangère boo jàpp rek ñi ngi affiché photo ki nga xamante ni moo di Bougazelli, tudd ci député sénégalais, tudd ko ci faux billet, lan la la def?
Waaw, mais loolu ñëpp gis nañ ko. Loolu waru la bett, waru la bett. Gis nga dama ko souvent ma ne drogue bi dugg ci dëkk bi, autorité ñoo ko fiy dugal. Kenn amul compétence boobu noonu fii, force boobu kenn amu ko fi, doole boobu ñoom rek ñoo ko fi am. Faux billets yi ngay gis, est-ce que dama leen toll période boo xam booy dugg Europe lu ngay dugg États-Unis, dañuy xool ndax yoroo weccit, ay billets nii, ñu xool ko ndax amul faux billet yooyu. Sénégalais laa la wax de, parce que diplomatiquement dañu dem ba Sénégal respecté tuñ ko, parce que li waral loolu dara dul njiit bu bon. Économiquement Sénégal li fi xew ci ay yàq, yow tey ñi faux billets yi, ñoom ay député, ay ministre, tey boo toppee loolu, topp topp topp, da ngay dem da ngay jàpp ay ministre, da ngay jàpp yu kenn xamul, parce que mafia la boo xamante ni ñoom au fait dañuy foowee dëkk bi. Dañ dem ba sàcc àll ba doyatu leen, ñuy ko ne dem. Xam nga li ñu naan boo bu neexee rek da ngay gën a dolli, loolu la moo leen dal. Mais man loolu ñun loolu man loolu bett ma, te maa ngi xaar ñeneen yeneen ñeneen ñi daanu, te bu ñu ko tegoon si yoon sa amaana boo ko toppee di nga gis ñeneen ñoo xamante ni tey gendarmerie tey bu ñu la waxoon ñaati la ñuy jàpp duñ ci mën dara, ñu bàyyi leen, doo ko gëm. Justice su la waxoon ñoom magistrat yi dafay metti seen xol, des fois dañuy gis koo xam ne kilifa la mu def lu rëy, mais ñu bëgg ko teg loxo, ñu am ñoo xam dañuy intervenir, ñoom duñ ci mën dara, day ni metti de. Am na si ñoo xam ne administration bi, am na si ñoo xam ne c'est des patriotes, mais malheureusement amuñu doole, amuñu doole.
Bala ñu ñëw ci li ñu fi indi tey, surtout muy coronavirus bi, juste bokk nga ci ñi gënoon a dàq lu ñuy xeex fii ci réew mi wàllum ngóor jigéen, mais foo def mel ne lajj ngeen ci def fi mu nekk nii, gars yi gën nañoo am doole de.
Non, c'est que du laaj. Xam nga affaire góor jigéen moom, dama la wax benn affaire. Li ma ko wax chaque fois, dama ni xam nga tubaab bi dañu nekk ci théorie du genre. Xam nga ñun malheureusement, ñun àdduna bi malheureusement suñu njiit yi lu tubaab bi bëgg rek lañ bëgg, lu tubaab bi wax la ñuy wax, parce que accords yi ñuy signé la, mënuñu si dara, mënuñu si dara. Ils sont obligés léegi, ñoom ils sont obligés ñu topp li tubaab bi di wax. Mais dafa am loo xam ni loolu c'est écrit noir sur blanc ci constitution àdduna bi yëpp, noir sur blanc, ne bu ñu demee ba njiit yi nga xamante ni askan wi leen fal, njiit bi respecté tuwul constitution yi nga xam moo leen boole, devoir la ci askan wi ñu jóg foqati seen pouvoir. Loolu ci constitution yëpp lañ ko bind. Est-ce que dégg nga wax ji? Léegi loolu nag moo ñu may ñun. Man moo tax affaire góor jigéen, man dama ci sonn. Ah, damay bàyyi ba dégg ci lu ma warul dégg, ma jóg. Su ma jugee dama koy régler.
Temps yi gis nañ ne gars yi dañoo gën a média, dañoo gën a ñeme média bi, di génn di wax genre Pape Mbaye yeeg am zo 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 ak maanaam léegi si nekk góor jigéen Sénégal du problème quoi.
Xam nga bu amee ay nit yu, c'est-à-dire bu amee nit yoo xam dañoo ñàkk fayda bokk ci combat bi, mooy maye loolu. Xam na comprendre may expliquer. Comme Ndoye Bane dafa ñàkk fayda, amul personnalité, amul objet, nekkul koo xam kenn xamul fi mu taxaw. Bu duggee ci xeex bi, nga xam ne xeex bi moom li mu war a xeex mi ngi ci tànkam, mu bàyyi ko di song góor jigéen ñi, loolu day may góor jigéen ñi baat ñu song ko, parce que personne dafa am personnalité yoo xam ne ñoom mënuñu xeex yenn combat yi. Tey ñi nga dégg ñuy wax ñëpp, benn nit la ñuy attaqué. Ah, te pour ñun yàgg nañu xeex te déggoo mu demee noonu. Xam na xam fu ma lay waxee quoi. Tey boo gisee benn góor jigéen génn di wax ak yooyu, parce que dañoo séq ak koo xam ne ñoo ñoom ñoo tolloo niveau. Loolu mooy yàq combat bi côté boobu noonu. Mais loolu ça n'a rien à voir ak Sénégal. Góor jigéen bi fi bëgg am droit fii wala nga fi taxawaalu ba ñu toll foofu, di nga xam ne lépp dëgg la, parce que ñi koy xeex, ñu mel ne ay Babacar Mboup, ñu mel ne ñoom Adama Mboup, ñu mel ne ay Cheikh Oumar Diagne, ay imam laa la wax, ay nit yu am personnalité, jàng alxuraan, nekk ay professeur d'université, ñii ay milliardaires lañ. Lu lay laa la wax de, nekk ay nit yu am diine, seen alal ci diine rek lañ koy def. Ñooñ ñooy xeex góor jigéen Sénégal, créé collectif tuddee collectif non à l'homosexualité, non à la franc-maçonnerie, am personnalité, faruñ fenn te Yàlla rek moo leen ñor. Ligue des imams, ay ñoom imam Dame, ñooñu ay personnalité yu am ñooñu bokkuñu ak ay ku toog ci ay rajo di dàgg sant ak ay góor jigéen. Non, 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 ñun amuñu jot boobu sax. Ñun lu ñu intéressé mooy, mais su jug jotee, bu ñu jugee, Macky Sall xam ni jug nañu.
Mais moom temps yi mi ngi si dox ay jéego yu nice. Ah, gis nañ le ministre canadien la mi fi ñëwee, daf ko gàntal quoi. Vraiment gars yi yëpp bëri yu bëree bëri apprécier réaction.
Non, man apprécié wu ma li mu wax. Xam nga gars yi dinaa ne Karim dafa contre Macky Sall, lu mu wax mu weddi ko. Non, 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 du loolu. Man je n'ai rien contre la personne de Macky Sall. C'est-à-dire politique bi muy politique moo ñun arrangé wul, moo ñu neexul. Li muy politique dëgg sërëxu Sénégal la. Mais dafa nuancé message am boobu, message bi mu wax ci affaire bi, parce que dafa am ñaari message, dafa am en français ak en wolof. Français bi dama nga dégluwaat nga xool, à chaque fois day ni woy mel ni ba léegi mën na nekk quoi, mais pareeguñu. À chaque fois day wane ne buntu am mën na nekk, mais loolu moom politique am la ak tubaab bi, ñun suñu yoon nekku si. Mais ñun askanu Sénégal, ñun góor jigéen du fi am baat, góor jigéen du fi libre, góor góor duñ fi sëy. Loolu moom maa la ko wax, duñ fi sëy mukk di libre. Góor jigéen du fi am émission di ko doxal, du am émission prostituée, di émission homosexuelle, du kenn. Góor jigéen du fi taxaw di taxaw ci télé bi naa man góor jigéen laa, ñu koy défendre. Yaa ngi dégg? Moo tax gis nga am na message yoo xam ñu ngi Saneex wax ko quoi, naan ay xam nga góor jigéen affaire yi. Moo tax détail yooyu yëpp yi ko waral, xam nga lan la? Mooy monde bi ñu nekk la ñoom, mooy monde bi ñu nekk la rek. Xam nga tey boo yaakaaree si góor jigéen xaalis, tu es obligé. Boo yaakaaree, c'est mooy li ma la wax, mooy chaque li ma la expliqué ci yenn waykat yi, nga gis ay non góor jigéen daf may may xaalis ma jël, daf may monde bi ñu nekk la quoi.
Papa Thione waxoon na fi loolu. Ah, Thione Seck.
Léegi nag fi ma bëgg ñu daanele, xam nga mooy lan? Ah, mooy ñu xam ne ñiy xeex góor jigéen dëggantaan, ñi ngi koy xeex dañ ci ferme, bañ ñu ci ba xeex ba dee, bañ ñu ko ci. Te lépp lu mu laaj luy dundal dëgg fii Sénégal ba góor jigéen du fi am baat, ñu mepp Sénégal ba nga xam ne tënk ko, nga xam ne góor jigéen du fi am baat, nañ ko def te bañuñu si dara, te nekkuñ ci ay détails ak ay homosexuels.
D'accord. Coronavirus bi lëmbee na réew mi fi mu nekk daanaka Sénégalais yi dox yëpp ñu ci bare bare bari ci xott nen lañ toog, parce que ñii comprendre, ñii yaakaar nañ ne suba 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 la épidémie di law Sénégal gépp, nit ñi faatu. Yow naka nga ko jàngatee?
Waaw, man xam nga man déjà, bon, man xam naa Europe ni muy doxee. Europe déjà contact yi am Afrique amul Europe. Europe da ngay gis, da ngay dugg ci Select bi wala nga dugg ci grande kii surface yi, boo demee da ngay fekk jaaykatu kii jaay fi li ngay jël, kii laal xaalis bi ak yooyu bokkul, kii jaay pain ak kii jël xaalis bokkul, c'est-à-dire yooyu quoi. Mais fii da ngay dem borom boutique bi, Sénégal dafa ñeme détail, dëkk bi amuñ doole, dagg beurre, dagg chocolat, tuuti meew, diw la, laal mburu bi, laal xaalis bi, c'est-à-dire yooyu contact yooyu noonu. Feebar bu mel noonu bu duggee Afrique, ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Léegi nag dafa am lu am, dafa am ñaari point yu am. Man waxuma ni feebar bi amul, gëm naa ni am na, gëm naa liñ may wan ci média bi ci niveau international bi, gëm naa ko, gëm naa ni ñi ñaa ngi dee comme cas yu mel ni Italie. Mais Sénégal, feebar bi ni mu fi duggee, Macky Sall moo njëkk wax ni Sénégal mënul jëli ay doom yu nekk fële Chine, amul moyen yi. Boobu xale yooyu dara dalu leen de, mu ne mënu leen jëli, jëliwu leen de, ba ay Français ñoo jógee bitim réew ñëw dugg ci dëkk bi indi feebar bi. Babacar, est-ce que xam nga ni dañu amoon longueur d'avance? Feebar bi décembre la dugg ci àdduna bi, décembre, janvier, février, mars, 4 mois am nañ ko longueur d'avance ñun pour teel a prévenir suñu dëkk, teel a meeb suñu dëkk, tëj aéroport yi, tëj port yi, ah, tëj frontières yi, ba nga xamante ni feebar bi du fi mën dugg. Mais defuñ ko. Man sama problème, xam parce que dégg nga ministre bi lu mu wax ci affaire kii Macky Sall génn na, def na sortie, nee na tëj nañ école yi, dañuy tëj 30 jours, ñu arrêté lépp. Mais waxul ba tey ni est-ce que xam ne ay vol yu jógee Espagne, Italie, France ba léegi ñu ngi daw dugg ci dëkk bi. Tëjul frontière yi, tëjul fi feebar di jógee di. Parce que Macky Sall luy dal Sénégalais yi musu ko intéressé. Wax naa ko, ma ni nit dem na ba buntu palais taal fa boppam, Macky Sall génnul, faalewul Sénégalais yi, waxu ci sax. Waxuma feebar bi amul de, Bu amee, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mais feebar bi ñuy jiñ waa Touba ne Touba moom la ko muur muur boobu ñu ne jógee na Italie di ñëw, fekk na Italie tëj nañ seen i frontière.
Mais gars yi, est-ce que awuñu maanaam awuñu ci voie terrestre bi? Parce que loolu lañu expliqué, awuñu ci voie terrestre bi jaar Maroc, gars yi xool ko, mais.
Tubaab bi ñoom bokkuñu ak Afrique. Su ma nee la tëj nañ seen i frontière, du avion yi rek la ñuy arrêté de. Tubaab non ba xam nga tubaab yow, tubaab buy tëj ay frontière bi da koy tëj, nga xam ne tëj na ko, frontière terrestre ak fépp la bokk yemale. Ma ne la tubaab bi dañoo Italie, ku génn ci mbedd bi dox sax dañ laa dugal sa kër. Dañ dem ba amatuñu lal bu ñu tëral kenn, ne ku feebar dal sax toogal sa kër, ndax ñoom amatuñu lal bu ñu tëjee kenn. Léegi ma ne moment bi ñu naan waa ji jóge na Italie ñëw Sénégal, waa jooju boobu Italie fekk tëj nañ seen i frontière. Beneen bi mooy weddiwu ma ko, ah, mais ana waa ji hôpitalu Darou Manane bi ñuy wax noonu, hôpital boobu amul dara lu dul ay lal, amul sax comprimé. Ñu ne léegi hôpital mooy gérer corona bi foofu noonu. Beneen bi mooy dafa am lu doy waar lu am. Man weddi ma feebar bi de, mais damaa bëgg Sénégalais yi ñu bañ ñu lëri, ban ñu bëri ne quoi, ba ñu jaxase ñu ñëpp nañ fagaru nag. Léegi man weddi ma ni am na, mais nan la amee, fan la am, ñan ñooy personnes ñu contaminé? C'est que c'est ça le problème quoi. Nañ ñu leeralal rek ni am na, parce que il faut tamit, il faut pas aussi ñuy topp ci politique bi nga xam Macky Sall luy rey Sénégalais du ko yëkkati. Macky Sall lu ñor tubaab bi moo ko intéressé, parce que tubaab bi instant ñu ngi naan coronavirus, alal bi dugg bitim réew du dugg ci dëkk bi, kon ni ñu defoon Imam Ndaw ci wàllu terrorisme, alal bi dugg ci wàllu subvention ci xeex terrorisme. Loolu moom tax na ñu jàpp imam bu toll ni Imam Ndaw, tëj ko 3 atu kaso, toroxal ko, yàq deram. Donc yooyu ma ne feebar mën na am de, mais ñoom dañuy nekk di politiquer loolu, di ci lijjanti. Ah, Macky Sall non, mesures yi mu jël c'est extraordinaire. Yow, le train qui vient à l'heure daf ñoo tax a jóg. Yow bu ñu la fayee, jox la oto, jox la kër, jox la essence, jox la gardien, jox la, jox la, jox la, jox la ba laax bi ngay lekk sax ñun ñoo koy fay, chauffeur bi lay dawal, essence beeg yëpp. Ah, yow boo ñëwee def li nga war a def kay, lu ñu la siy tàccu? Lan la leen siy tàccoo? Yow doo mbër di nekkoo ci combat de. Yow dañ la teg ci condition yoo xam pour nga liggéey la, yow nga liggéey ñu lay tàccu. C'est grave. Mooy comme li ñuy wax si Ouattara, li mu ne du def troisième mandat, gars yi, mais constitution la respecté, loolu lañ siy tàccu. C'est-à-dire c'est problème africain. Africain moo am benn monde boo xamante ni dafa doy waar quoi, te amuñu kenn ku leen ko expliquer ñu xam ko. Xam nga li ma bëgg wax. Donc c'est ça, man daal loolu laa la am lu may expliquer si loolu.
Yi xawuñu, gars yi xawuñu yéex tuuti ci jël les dispositifs qu'il faut pour mën a barrer corona bi.
Babacar, gars yi si lépp la ñuy yéex. Insuffisance rénale, ay plus de 80 nit ñooy rang, ay 150 personnes ñooy rang hôpital Dantec war a def dialyse. Dialyse bi léegi dañ koy maye, ñu ne yaayu te dialyse da nga ko war a def deux fois par semaine. Da ngay rang, balaa ngay yegg di nga def 3 semaines après da ngay mujj décédé. Ñi di dee comme pas possible biir hôpital Dantec. Demal nga xool ay nit ñooy jógee fu sore pour def analyse, ci àll bi la ñuy ñëw di fanaan ci lal ci couloir hôpital yi. Santé Sénégal, boo demee ci ministère de la santé, politiquement la ñuy fal nit ñi foofu. Affaire politique la. Ñi fa nekk, boo yi fa nekk ay kiiwu APR lañ. Amuñ, mënuñu sax piqûre, piqûre sax mënuñu ko. Santé Sénégal, da ngay dem, boo rombee Thiès, da ngay gis benn village boo xam ne amul poste de santé, wala gis poste de santé boo xam ne amul ambulance, amul ndox, amul dara. Babacar, école privée yi, école publique yi xale yi di jàngi amul ndox. École yi mënuñu fay ndox bi, dañ koy tëj, mënuñu fay ndox bi. Xale yi bu ñu mënuñu raxas, mënuñu am ndox, xale yu ndaw yi jàng. Babacar, dama lay wax lu doy waar quoi, pour nga comprendre ko quoi. Babacar, terre bi fu mu jaar, terre bi fu mu jaar, ñëpp a sonn, ñëpp a sonn. Babacar, ndox, ñun fii ma dëkk nii, ñun amuñu ndox, dañu am problème mu ndox ba léegi nii, ñu am problème mu ndox. Courant bi yaa ngi dégg ñu wax yokku nañ ko. Léegi yow boo ma wax ay défaillance Macky Sall ci ay coronavirus, ay ree la may def, ndax défaillance Macky Sall ci santé bi la jiitu. Sénégal amul santé, santé bi respecté wuñ ci dara, defuñ ci dara luñ ci war a def. Lan lañ si def? Ñaata feebar nga fi gis ñu rey ay nit ay comme pas possible? Siburu bi rek, siburu bi li muy rey si nit, siburu bi rek, maa ngi ko wax keroog, siburu bi Babacar, li muy rey ci xale kenn xamul nu mu toll. Siburu bi kenn xamul nu mu toll, siburu bi rek. Te ñaata at siburu baa ngi rey?
Kon ñun daal am nañ suñu coronavirus. Ñun tàmm nañ coronavirus daal.
Li muy rey si ñun, coronavirus bi du ko rey fenn te mënu ko fee rey. Insuffisance rénale li muy rey ci Sénégal, xam nga wax ñu la non, li priorité la, actualité, mais ku sa mbokk feebar am insuffisance rénale, nga ànd ak moom ci hôpital yi, wala nga sa mbokk feebar wala nga feebar, man dund naa ko, tëdd ci hôpital yi, li nga xam ni xëy na yéen la coronavirus jaaxal, waaye am na ñu yàgg jaaxle Sénégal, yàgg sonn, yor seen xaalis te mënuñoo faju. Hôpitaux yaa ngi ne, médecins yi tey boo demee principal da nga xam médecins yi ay jàmbaar lañu laa la wax. Ak peu de moyens la ñuy def loo xam ni c'est extraordinaire. Ma ne tubaab bi gënuñ leen ay, mais ils n'ont rien. Ay da ngay dem si dañuy gis ay hôpital yoo xam ne xoola jigéen ñi dañuy wasi, mais du ñu am compresse coton. Coton laa la wax, coton. Nga gis choc, nit dee, nit def choc, nga yóbbu ko hôpital, ñu ne ko boo yorul 500 000 kenn du la laal, muy kaddi kaddi ba dee. Nit ñu war ko opérer, mu tëdd di wañaar, ñu ne ko boo dugal 600 000 duñu la laal. Yow ngay waxu coronavirus.
Yow, dëkk yi coronavirus bi rey rey métti yooyu, gis nga si kenn ci dëkk yoo xamante ni ñoom am nañ kii, am nañ problème yooyu, ay insuffisance rénale, am nañ problème sibiru? Mais attends, kon léegi ban santé Macky Sall? Li tax Macky Sall génn nii ci saa si muy wax di tëb di dal, Macky Sall musul jug ci lu sonal Sénégalais yi. Am na lu nekk ci ginnaaw te bu ñu ko stoppé gis ko. Man maa wax loolu, man neew ma nag coronavirus amu fi de. Yàlla ñu ci Yàlla musal te li ñu def suñu matuwaay yëpp, na ñëpp jug ñu maasandoo xeex feebar bi mu jóge.
Comment vous avez apprécié acte bi nga xamante ni le khalife général des Mourides def na ko, mooy ne yenn activités yi, yenn ziar yi, moom ci côté am ak xëy na umma islamique bi yëpp nañ ko dakkal? Deuxièmement, mu jël 200 millions jox ko kii di président Macky Sall pour dimbalee ko ci xeex bi.
Waaw, mais devoir am la def. C'est-à-dire xam nga ñoom, xam nga tey sëriñ bi dañ ko ñun ñoo ko waroon jox. Xam nga day wax ma ni état du Sénégal, réew mi réew la boo xam ne réewu diine la. Léegi pour Sénégal dox, il faut ñu éviter di jël ay mallette di ko dugal ci sëriñ si, muy jaar fii di dugg fee, ñuy wax du leer, duñu xam naka nga jëlee contribuable jox leen ko. Man def Assemblée nationale dañu war a voter budget boo xamante nii pour màggal yi ak gàmmu yi ak événement religieux, parce que Sénégal diine da ci am cër bu am solo. Te loolu bu ñu ko voté, ku nekk xam ñu gën a organiser affaire yi, gën ko defar, Sénégal évoluer si côté boobu. Mais ma ne tey bu ñu demee ba xalif murid yëkkati 200 millions di ko def ci feebaru réew mi, moo la woon ni Macky Sall fayir na. Te ñoom comprendre nañ loolu, mooy xalif bi comprendre na ko, comprendre na ko, parce que nu ñuy def pour dimbali ko rek, parce que ñoom Sénégal, ñooñu Yàlla moo leen ñor ak Sénégal. Ah, gis nañ ni feebar, gëm nañ ni, wax nañ leen ni dugg na fi. Ñoom li ñu mën def mooy aar seen njaboot, sàmm askanu Sénégal. Donc kon bu yëkkatee 200 millions def ko, xam nga tarixa murid, Yàlla dafa def si ñoom loo xam ne ñoom soxlawuñu état. Ñoom koo ci gis tey muy dem ba di sàggan ba Macky Sall di ko yab, wala muy sàggan ba gouvernement di ko yab, billaay dafa xamul rek. Mais su gesuwaatee dellu ginnaaw tuuti, xam ne ñoom kenn gënu leen autonome. Ñoom bu ñu bëggee léegi 4 milliards dañ koy am léegi léegi. Ñoom organisation am na ci ñoom. Donc kon ñoom bu ñu dimbalu état, état mënul def si ñoom dara. C'est que état moom devoir yoo xam ne da ko war a def ci réew mi ci wàllu diine rek.
Karim, c'est vrai que bi nga ñëwee yàggul, mais am nga ay affaires yu bëree bëree bëri yoo nas yoo xam ne xaw nañ ci am luñ ci xam. Est-ce que mën nga si ñëwaat, combat Karim ci jamono ji lan la?
Non, combat bi moom, ah, combat nitu dëgg la. Maa ngi bëgg bu baax nitu dëgg, valeurs yi, sama gars yi nga xamante ni ñu ngi si combat bi, vraiment ay jàmbaar lañu, xam nga. Donc juste rek pour dellusiwaat pour wax ni man dama bëgg Sénégalais ñu focus, dellusiwaat ci essentiel, ressources minières Sénégal yi. Bois bi Casamance ñi ngi koy sàcc di ko yóbbu, pétrole bi ñu ngi koy sàcc di ko yóbbu, uranium bi ñu ngi koy sàcc di ko yóbbu, zircon bi ñu ngi koy sàcc di ko yóbbu. Te dëkk mënul développer sans ay ressources am. Dëgg la, jéggaane bi ak accords yi baax na, mais li ëpp doole ci réew li koy doxal mooy li ko Yàlla may muy ressource am, or bi. Yooyu yëpp mënu fi nekk ba pare Sénégal bëgg mel ni tey. Fekkoon matuwaay yooyu, or yi, jamaa yi, pétrole yi yëpp teg nañ ko fi ñu ko war a teg. Mais kon corona bu fi duggee sax du ñu am yenn, day fekk ñu am ay disposition hôpital yu baax yoo xam ne dañu mën a gàllankoor feebar bi. Macky Sall li mu def dafa bari. Macky Sall dafa, Sénégal waruñu fàtte, man bëgguma Sénégal dañu gaaw a fàtte. Fii lañ tam, fii lañ jiñ Seydina Mohamed, dessiné ko, caricaturé ko. Macky Sall dem ci marché bi taxaw ne « je suis Charlie ». Loolu man du ma ko mën a fàtte, du ma ko mën a baal mukk. Man mu nit mënul wax ba ma accepté. Macky Sall ba léegi li mu wax ni coronavirus bi, école yi mu tëj nii yëpp, ba léegi nii tëjul aéroport bi. Maa ngi koy wax sànq, tëjul aéroport bi.
Am na benn Modou Modou bu def déclaration ne Italie la jógee, benn étudiant la plutôt, du Modou Modou sax, mu ne bi mu dikkee kenn contrôlé wu ko. Dafa mel ni kon affaire bi des na leen a ñor daal.
Mais c'est-à-dire moom laa la expliqué nii. Léegi man nag nga mën a taxawee ne da ngay jël ay mesures yu ferme ci biir dëkk bi, da jël mesure ferme ci feebar bi war a mën a jógee pour dugg ci dëkk bi. À chaque fois day def loolu. Te boo waxee ñu ne non, ñëpp dañoo booloo, instant yi dañu war a booloo. Mais tubaab bi lan, mais Macky Sall lan la ko tubaab bi defal lu tax ba warul respecter Sénégalais yi, jël tubaab bi yamale nag Sénégalais yi, tëj aéroport yi comme ni mu waxee ni moom noonu lay tëjee école yi, noonu lay tëjee, noonu lay tëjee, noonu lay tëjee yeneen ak yeneen ak yeneen, noonu lay arrêté gàmmu yi ak màggal yi, arrêté ziar yi, arrêté activité yëpp. Mais lan moo tax mënul tëj aéroport yi, frontières yi? Lu tax tëjul frontières yi, tëjul aéroport yi? Mais lu tax? Pourquoi? Wax ma léegi lu tax, Babacar. Yëpp askan faalewul Sénégalais yi, faalewu leen. Te Sénégalais il faut ñu conscient ne yoruñu njiit bu nekk nit. Non, non, faalewu leen de. Soo koy wax nag ñu naan non, dafa bëri lu muy critiquer Macky Sall. Faalewul Sénégalais yi de. Te bu ngeen doon dee ba jeex du leen lijjanti. À chaque fois mi ngi xool naka fi ne li tubaab bi di génn di def discours di wax, nga dégg Trump nee na tëj na fii, yooyu lay toppandoo rek. Marionnette la, il n'est pas intelligent. Intelligence am ci wàllu yàq rek lay nekk, mooy intelligence Machiavel la yor, naka lay nekk pour gën a toog ci pouvoir bi rek. Mais intelligence buy suqali réew di ko doxal, Macky Sall amu ko, amu ko.
Karim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Juste la dernière question: da ngaa ñëw rek lâché benn bombe, nga ne Sonko moo fi seule opposition, alors que bien avant Sonko am na ñeneen ak ñeneen ñu fi nekkoon. Gars yi bëri bëri, merci. Ah, gars yi xeex depuis 1960 ba léegi.
Gars yi lu nekk wax nañ ma ko quoi, ne waaye Karim na bàyyi muy wax kër ko. Mais problème bi xam nga lan la? 31 décembre kan moo génn wax?
Kan mooy wax ci pétrole bi?
Mais est-ce que ñeneen ñi am nañu aussi seen stratégie yu ñu teg?
Wax ma ban politicien nga xam boo xamante ne nii nekk na ci pouvoir bi, nekkul ci pouvoir bi, ah, laalewul dara ak politique, ñëw taxaw samp boppam, yorul dara, askan wi di ko jàppale pour fal ko. Moom idéologie politique yi nga xamante ni mooy doxal réew, discours am nekk discours boo xam day dagg carrément lépp loo xam ni day ànd ak système bi fi nekk nii. Ban politicien nga ci xam? Wax ma kan ci ñoom moo deful ay ati at ci nguur gi fii? Kan moo ci ñoom moo nekkul milliardaire? Ñoom ñëpp nag, kan moo ci yor ay oto yoo xam ne seen doom yi, oto yi ñuy dawal, boo ko gisoon tey da nga naan déedéet? Kan moo ci yorul ay compte suisse? Kan moo ci amul ay sièges yoo xam ne ay millions ñoo koy defar? Wax ma kan ci ñoom moo nekkul, donte ministre nga 3 ans wala 4 ans, di gis ci ministère bi loo xamante ni war nga ko mën a xeex, nga toog ne muut noppi. Fii xam la moo fi am position? Da ngay xeex, da ngay nekk ak Macky Sall, mu am lu mu la xañ, nga def ala Moustapha Diakhaté, dem taxaw fee commencé wax, wala mu bañ la boole ci liste député yi, nga taxaw fee commencé casse. Opposition amu fi. Xam la moo fi am? Position. Xam nga luy position? Xam nga luy opposition? Mooy bi Macky Sall taxawee ne xale yi jigee waang mun leen jëli, ah, nga taxaw. Opposition dañu war a génn wax si loolu. Lu tax waxuñ si? Am na ñoo xam ne leen tëjee si kaso ñu génnaat ba léegi kenn déggatu leen. C'est que man loolu laa lay wax quoi, c'est-à-dire man je n'ai rien contre les man dama bëgg sax au moins lii sax pour ñu motiver leen ñu génn quoi, def seen, parce que opposition da ngay xeex. Mais lan lañu xeex? Yow opposition boo xam yow doo xeex dara, lan nga xeex yow? Nga bàyyi Macky Sall mu nekk ci dëkk bi def lu ko neex. Benn nit laa gis muy wax man, benn nit laa gis muy xeex, benn nit laa gis muy dévoiler ay affaire, benn nit laa gis muy sacrifier life am, taxaw di xeex, taxaw Assemblée nationale di wax. Man benn nit laa gis de, mais gisuma keneen. La ñeneen ñi nañ génn, bu ma leen gisee ma accepté leen. Loolu c'est très simple. Lu nekk maa ngi ko ciy dégg nag, mais aw ma benn xar ma Yàlla. Et puis je comprends aussi, c'est normal. Mais man xoolal, man Sénégal laa gëm, man gëw ma nit, Sénégal laa gëm. Balaa ngeen ko noo xam Sonko xëyoon jalgati wala mu def naka sulu noonu, ci ngeen xam ne lépp dëgg la. Man Sénégal laa gëm, man gëw ma nit. La preuve, ñun ñu bari bàyyi nañ leen, mais dama wax ni ñun ñi ngi pare benn programme bu tudd Tey la Waalo gën a aay. Ma daanele ko wax ci Tey la Waalo gën a aay. Benn combat la boo xam ni mooy delloo soit Sénégal ci ressources minières yi, ñu continuer suñu xeex bi. Ñu xam ni combat bi Alioune Sall la. Il faut Alioune Sall yoon teg ko loxo, il faut affaire pétrole bi leer. Man ci loolu la ñuy taxaw, loolu mooy combat bi, ak taxaw ci fichier électoral bi, taxaw ci élection locale yi nga xam ni peuple bi nga xam ne ñoo fal Macky Sall ba teg ko ci pouvoir boobu noonu, moom mi ngi leen di xañ seen droit de vote, respecté wul calendrier républicain yooyu noonu. Mooy focus, mooy combat bi quoi. Te loolu laay woo Sénégalais yi, te incha Allah dinañ ci def conférence de presse, dañ leen woo ñëpp pour ñu ñëw, incha Allah ñu ànd taxawalaatal combat bi fi mu waroon, delloo ko fi mu nekkoon, bàyyi détails yu sew yi. Maa lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla rek, di wax ni lu ñu fi wax mu baax ñu xam ni Yàlla la, lu fi bon ñoo xam ni sama man la, sama matériel, sama doye di rek, mais sama xalaat laay wax rek pour ñu ànd bokk Sénégal, xeex ko ci dëgg. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal yëpp. Jaajëf Babacar, jaajëf te.